Waa mais mon amour, ci la ne baa xam nga ni namm naa la. Mais naka suba si? Man maa ngi nii di la nopp rek, nee naa la xooluma kenn, yow rek laa zëtam. Non mais non, defuma dara, man xooluma benn xale bu jigéen, man yow rek laa nopp. Xale yi ci mbedd mi nga xam nobbuñu kenn, man nobbuma kenn, yow rek laa nopp. Mais looy def nii? Waaw, mais maa ngi lay woo, maa ngi lay woo, sama patron moo woo si, maa ngi lay woo. Non, maa ngi lay woo. Mais xale bu jigéen, mais pardon, pardon. Ah, mais dama joxe ay ceetu baaraam nii.
Dama laa xam.
Ah, mais ci loo nekk?
Ça va, maa ngi fi.
Naka suba si?
Suba saa ngi nii rek.
Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Li nga def baax na de.
Ah, merci.
Ah, daa mel ni bëggoo wax ak man ni.
Waaw, mais dama yàqal, dama war a dem.
Non mais àdduna amul solo, bu ma la gisee nii xam nga rek nga neex ma nii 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 rek moo tax ma bëgg a wax ak yow.
Neexu la.
Waaw, bu biiñ waaye yow boo biiñee yëngal na gën a rafet. Waaw, doo ree, reel ma xool reel.
Bàyyi ma waay,
Mais day ree, soo bëggee sax ma coxataan la.
Bàyyi li ngay def, loolu laa.
Mais boo ko dañ nekk ay xarit ma ak yow. Xarit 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 nga doon sama xarit nii rek.
Xarit góor jigéen daa am.
Am na kañ?
Amul fenn.
Waaye am na waay. Mais pardon, mën naa am sa numéro après ñu gën a waxtaan.
Loo ko doyee?
Non, bàyyi rek. Ñaata mooy sa numéro? Déema ko rek.
Yaa may tardé.
Waaye déema ko rek. Bëgguma gars yi jël ko ci mbedd mi. Waaw. Waaw. Non, dama lay bippé. Waaw, mooy WhatsApp bi. Xaar ma dugg WhatsApp xool. Mais photo bi nga def WhatsApp dafa nice sax.
Merci, maa ngi dem.
Mais après dinaa la woo. Mais koo nekkal sa gàlle?
Sama maam laa nekkal.
Sama maam nga nekkal. Mais dinaa ko xoolal, foog ma teg rendez-vous seet si la.
Baax na, maa la xaar, maa la xaar.
Ok, amul problème.
Ok, merci.
Après ñu déggante.
Bye.
Ñëf. Ñëf.
Xaaral ma toog fii man xaar ko.
Bonjour.
Waaw, bonjour. Ça va?
Leer na dama doon waaj a génn.
Bon, génn ma, yow rek laa doon xaar.
Danga doon dem de yow.
Dew ma fenn, nii nga def yow.
Nii laa def.
Kaay egsi.
Xam nga bu ma lay seet si damay bëgg a def ba mu baax.
Xam naa loolu.
Ndax yow damay bañ gaa yi jël la.
Déggal.
Oh. Merci. Yaa ngi baabaate de.
Baabu ma la dara nag.
Mais bàyyi ko fii, dinaa ko naan.
Waaw, baax na, may ma suñu.
Dëkk bi dafa xaw a tawaamee daal lay dem. Seen koñ bi daa xaw a bari suuf.
Fii de xoolal, daa bëri suuf.
Merci.
Je vous en prie.
Mais nii nga def?
Nii de laa def di la xaar.
Def sa zone.
Gis nga.
Ah. Kaay toog nii sama.
Mais xoolal.
Maa jongo ma jabar de. Dama lay fompal sa kanam yow. Parce que da ngaa xaw a ñàkk. Mais nii nga def?
Nii de laa def.
Mais seen kër gi wéet na de.
Fii dafa wéet di, xaaral xoolal.
Waaw.
Bàyyi ma woo sama kii bi. Sama kii Awa. Bu ko defee mu mën laa gis sa moom. Chaque jour ma wax ko sa Waaw.
Ah. Sa famille, waaw, man sa famille dama.
Billaay yow xam naa sama maama ko téye nag.
Ah. Waaw, mais ati woo ko mu Xam naa yaa xam naa, mais dama koy xaaraale.
Bàyyi ma woo ko.
Seer nga xamoo téléphone. Xëy na ko léegi mu ñëw, mais yow da ngaa xamoo téléphone dara.
Dama désolé, bëgg la bëgg rek mu gis la.
Moo yow xamoo téléphone. Moo yow da nga ndekete mode avion nga defoon téléphone.
Déedéet kay.
Mode avion nga ko defoon.
Daana lii xaw ma ko.
Ah.
Allo, oui. Eva. Yow wuyu ma, an sama. Xoolal yow tamit ñëwal léegi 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 kër ga, ki ma la doon wax, sama copain bi. Moo ngi fii toog. Gaawal.
Chaque jour day ma rusloo rek jël téléphone bi def ko mode avion bëgg a woote.
Ay yow Yii xaw ma ko, ay iPhone yii nii damay sonal.
Kon looy wax ñu ne ko Kon looy wax ma la ko yëgal.
Damay sonal. Jëndal ma kii rek, man ay itel yooyu noonu laa.
Naa ko changé. Parce que yow xamoo dara. Ay wiko nga xam ak genre yooyu.
Entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Danga maa woo rek ma daw ñëw.
Gis nga loolu.
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Ça va?
Namu la rek. Ana maam?
Waaw.
Lu xew?
Ah, Nañ ma toog ba pare.
Eh. Ba jàmm la.
Xanaa waaru si kaw suuf. Nga ne ki gaa la yow?
Sama copain.
Ah bon?
Ah oui.
Xam nga dem maa ngi lay woon ne damaa daje ak benn coof bu rafet.
Waaw.
Mu ngi nii toog.
Lan?
Tey la ma jox rendez-vous pour muy clair.
Rendez-vous RV.
Mi ngi noonu.
Pa.
Oui.
Nu mu demee noonu?
Ci lan noonu?
Ah waa, xam nga si lan kay.
Eh.
Comment dire waaw.
Xamee woo ma yow?
Kii kan la?
Kii.
Démb maa romb. Ba jël sama numéro, xamee woo ma?
Dëkk bi nit ñi dañoo mën a yàq de.
Ah.
Non, yow kon gëmatoo ma xanaa.
Déedéet.
Kuy naan mën.
Waaye kay toog nii sama wet, kii dafa bëgg a jaxase.
Déedéet, yow bàyyi ma. Bàyyi ma.
Dara.
Yow xam nga kii sama lan la yow?
Mais kii kan la bay doon sa
Kii sama jumelle la. Ñoo bokk ndey ak baay.
Wax ko mu xam ko. Ñàkk la gis, ñàkk la teg ni ngeen mel. Gëmoo leen dara. Gëmoo leen dara yéen. Waaye fii Muus du fi
Mais kii kan la?
Xam nga kan la, xam nga kan la kay.
Bon, yow après.
Ay waaw.
Dangaa rus dugal.
Man kay ak li may gëmloo yëpp. Demal, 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 demal.
Non, dinaa la woo.
Demal, demal, demal.
Après.
Am problème, demal. Non, non, baax na, doy na.
Non, non.
Demal, demal.
Ay àdduna. Foo jumelle. Man de waaru naa man.
Ah, man de damaa tiit.
Sénégal a ngi li dëgg la, lu la fi xew lu ne. Maa ngi doon préparé laa def ba mu baax naan moom lay xaar. Fii laay toog man. Ku ñëw léegi ma jaay di ko imbis. Réew mi sax dañuy réewant. Lii.
Man de tiit naa. Eh.
Sama 600 wala.
Yow yow jëndal sama say xasaw. Ki soof rek yéen.
Xool ko.
Kii mu ñàkk jom.